Ku mas ni jàkk nag ci moom, sag jaaxle jeex. Seex Jiili moom, ku mas di tàllal ay loxoom, dootoo jógaat di sàkku ñaan. Ku toog fi moom sa xel mi dal, ngir ñépp daal lay bàyyi xel. Day daa di féexal yow sa xol, laaj la ba laaj la say cosaan.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman arrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal ard wa ja'ala alzulumat wan nur, thumma alladina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladi xalaqakum min tinin summa qada ajalan wa ajalun musamma indahu summa antum tamtarun. Wa huwa allahu fi samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaanal a Seex Seyd al Maxtaar, sunu borom yàggal ko fi, dolli ko kattan ba mu mottali mboolem ay naalam ak ay yéeneem ci liggéeyal Xaadimu Rasuul. Di ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gi yépp, di siyaare kilifa gu baax gu tedd gi ñu nekk ci ab ëttam, muy Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké Ibnu Cheikh Abdoul Khadir. Noo ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko ci ginnaaw ay kilifaam te yàggal ay kilifaam ci kanamam ci barke Xaadimu Rasuul. Di nuyu it taalibe yi nga xam ne ñoo daje tey ci bis bii nga xam ne dañu ne ëllëg la màggalu Cheikh Abdoul Khadir. Taalibe yi daje at mu jot baaxoo bu ñu ñëwee ci waxtu wi nu dajeeg sëriñ bi, jébbal ko seen addiya, jébbal ko seen jëmmu, saafa xante ak moom. Sunu borom it defal nu tawféexi at mu jot nu ànd ak yéen jataay bi. Di sant sëriñ Alhaji Bousso, noo ngi jël nuyoo mbooleem taalibe yi Cheikh Abdoul Bachir yépp, teg ko ci loxob sëñ Alhaji Bousso, di ko jaajëfal bu baax, di ko sant bu baax ci ak defaram ak taxawaayam. Di jaajëfal sëriñ Mamoor mii nu fekkoon ci waxtaan woowu solo bi nga xam doon na ko jàllale léegi. Nuy sant Yàlla bi mu nu defalee tawféex, defal nu ndimbal ba ñu dellusiwaat ci bis bu màgg bu tedd bii. Di ñaan Yàlla nu yàgg ko daje ay ati at, te lépp loo xam ne def nañu ko ci mu daje ngërëmul sunu borom. Jataay bu am solo la, jataay la boo xam ne it jamono bu nekk war nañu cay nafar, di ca jël ay bind yoo xam ne dañu koy yóbbaloo. Loolu moo di lan? Moo di xam ngeen ne jamono am na fu mu toll, te it am na lu nu Sëriñ Tuubaa jàngaloon. Te ku xool njabootu Cheikhul Khadim gi xam ne ca loola rek ca lañ nekk. Sëriñ Tuubaa di yitteem jépp, dundam gépp daf koo jeexal ci jaamu Yàlla boroomam ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dundam gépp daf koo jeexal ci jariñ bindee fii. Loola nag moo tax nuy jamono bu nekk danoo war a jeexal sunu dund ci lépp loo xam ne daf nuy jural ngërëmul Sëriñ Tuubaa, lépp loo xam ne dana nu may ngërëmul Cheikh Ahmadou Bamba ñu nekk ca. Sëriñ Tuubaa lu dul Yàlla daf koo jaay jënde ko boromam, te loolu tey ku ko waxtaanee yaa ngi waxtaane jëmm ju sell ji di Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, nga xam ne bu ñu ko tuddee ñépp xam ab taxawaayam ci sunna, waaye xam ab taxawaayam ci jaamu Yàlla boromam. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne: bi'tu siwal ilaahi bil ilaahi wasaana sirri bin nabi an laahi. Sëriñ bi dafa wax ne lépp lu dul Yàlla Jaay naa ko man Cheikhul Khadim, jënd ko Yàlla. Kon Yàllay kese rek mooy yitteem. Waxit ne bi'tu siwal islaami bil islaami wa ubtu gaaniman bila malaam. Lépp lu dul lislaam it jaay naa ko, jënde ko lislaam. Kon lislaam rek mooy yitteem. Lislaam jooju nag bi mu ñëwee dafa ñëw ngir yeesal ko, muy sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-ghara wa inni ahmad. Kon amul benn yitte wala genn bëgg wala benn taxawaay bu dul luy yeesal sunna sallallahu alayhi wa sallam. Loola nag ba mu nekkee mu yitteem, moo tax benn bindkat bu baax dafa waxoon ne afnal xayaata bi ma yurdil ilahu wa ma jaa rasulu minhu mafrudan wa masnuna. Mu ne Sëñ Tuubaa dundam gépp daf koo jeexal ci lu koy may ngërëmul Yàlla, bi ma yurdil ilah wa ma jaa rasul. Ñaar yi rek la, lu tax mu am ngërëmul Yàlla ak lu tax yonent bi alayhi salaatu salaam ñëw andi ko te muy lislaam. Mu ne kon bu loolu amee nag noonu nu ñu war a def? Fal nufniha nahnu fii ma kaana radiyahu. Léegi noonu amatul nag benn sañ-sañ wala benn yitte lu mooy jeexal sunu dund nu it ci lépp luy gërëm loo Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw Sëriñ Tuubaa dundam gépp ci luy gërëm loo Yàlla la ko jeexal, kon nu it sunu dund gépp dañ ko war a jeexal ci lépp loo xam ne day tax nu am ngërëmul ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba. Te sëriñ bi dafa am ku doon bind di wax ne wa huwa allasi kullu waqtin fi ibadati man habbaahu jahran bi fatin kulla martaja. Nee na waxtu wu ne, jamono bu nekk, jaamu Yàlla rek mooy yitteem. Kon waxtu wu nekk mi ngi wéetal Yàlla, waxtu wu nekk mi ngi jaamu Yàlla. Daal di wax ne huwa salim min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imanihi mazaja. Dafa set wicc ci bépp gàkk Sëñ Tuubaa. La Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari waxoon ne salibi kullu min danas, mooy dafa gën a set ñëpp ci ay tër, amul benn taas. Cheikhul Khadim nga xam ne salim min al afat, ku set wicc ci bépp tër, bépp gàkk, lépp loo xam ne mënees na caa jam nit, mënees su ko jamee Cheikhul Khadim. Mu ne takat wa ma nifaaqan bi ma imaanihi mazaja, te ak gëm Yàllaam dara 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 kooju ko ci ak nafiq, dara kooju ko ci ak ñàkk wér. Yàlla ju leer nañ, gëm Yàlla gu wér gu dëggu moom la Cheikhul Khadim am te moom la doon doxee. Mu ne kon melo woowu ko Yàlla jagleeloon, loola moo taxit bi mu ñëwee di woo nit ñi ci lan la leen jëmee. Woowut nit ñi ngir boppam, woowul nit ñi ngir adduna, woowul nit ñi ngir ay pouvoir. Daa ila llahi jalla fal mujibi lahu ridan wa naajin wa muhtadin ila llah. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee, kaay leen nu ànd dem ci Yàlla la wax, topp leen ma, ma yóbbu leen ci Yàlla suñu borom. Loola moo tax mas naa wax mag ñi ne leen, fekk daf leen a dajale bis na leen, ndax xam ngeen fi ngeen jëm? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ndax xam ngeen fi ma leen jëmee? Ñu ne ko déedéet. Mu ne kon bàyyee leen ma seen bopp, man mi xam fi ma jëm ak fi ma leen jëmee. Kon moom dafa xam fi mu jëm, xam fi mu nu jëmee. Dafa am lu mu waxoon moom Serigne Touba, dafa waxoon ne al abdu ida tawajjaha ila rabbihi bi imtithali awamiri wa jitnabi nawahi wasala ilayhi. Ndeke kon liy tax a yegg ci Yàlla mooy sax ca lam la digal te bàyyi lam la tere. Sëñ Tuubaa nee na ab jaam bu dëgmalee Yàlla ci di jëfe lam ko digal te bàyyi lam ko tere, faaw mu yegg ca. Mu ne bu yeggee ci Yàlla nag, fa ida qaala lahu ya rabbi inni uhibbu kada, qaala lahu ya abdi xus. Saa yoo yeggee ci Yàlla ci melo wi nga war a mel, loo ñaan Yàlla boo ne ko damaa bëgg nangam, danaan la jël. Waaye boo xasee yegg ci moom it ci jëfe lim la digal ak bàyyi lim la tere, boo ko waxee inni axaafu kaza, danaan la laa taxaf najawt, danaan la déedéet, yow kat ginnaaw agsi nga fi man, bul tiit, mucc nga. Kon la cay tax nag egg ci Yàlla nee na mooy jaar ci lim la digal waaye bàyyi lim la tere. Mu daal di waxaat ne man talaba al asmata min kulli kadar falyaku daa tawajjuhin li dil qadar. Daf nu sàkkal solution li jamono ji jaxasoo ni nit ñi mel lépp. Sëñ Tuubaa ne wenn yoon képp laa xam ne boo leen ko jëlee da ngeen mucc ci adduna ak nax-naxi adduna yi. Mooy képp ku bëgg a mucc te sàkkoo yegg ci Yàlla boroomam, Nee na na dëgmal Yàlla boromam. Ndax ki kon jublu ci Yàlla kese mooy tax a mucc. Man talabal azmi min kulli kadar fal yaku sa tawajjuhin li dil qadar. Kon nit ki nake dox jëm ci Yàlla mooy tax li muy sàkku mu mën ko am. Yàlla jooju nag, képp ku mas a yar, Yàlla la lay sexal. La sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdaws daan wax ne ba ma dafa am bis mu ànd ku ñuy wax sëñ Ahmadou Fall Aram Kan, ñuy dox ba yàgg, sëñ Mouhamadou Lamine Gaye ne gisul taxaw, daal na ko: "Ndax xam nga li ma tax a taxaw?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Bu fi jëm ak bu ko fi jëmee." Maanaam ëllëg yowmal xiyaam ngay ñëw, ñu ne bul ñëw, wala nga jàpp ci loxoom nit di ko andi, ñu ne bu ko fi jëmee. Mu ne boobaak léegi de, ba ma xamee loolaak léegi, lépp lu ma sexati taqamti ko ko sëfut Yàlla, ma yàbbi ko. Nga xam ne kon lépp lu muy yëg mooy Yàlla kese. Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu, nga xam ne kenn jotu ko ci xam-xam ak ragal Yàlla ak cër bu rëy, ndax doy na ku Sëñ Tuubaa doyloo ba bi ñu ko noppee gis ci zahir nga taxawee ko, loolu doy na sëkk ab cër. Sëñ Mbàkke Buso bi mu nuy jàngal sëñ bi, daf noo wax sëñ bi ba noppi wax ni mu leen def ñoom. Dane Sëñ Tuubaa day mooy ki nga xam ne wéetal Yàlla boromam di ko jaamu rek nekkoon mbiram. Daan na adduna bi daanaan maase guddi di nelaw ba ñëpp di yandoor, Sëñ Tuubaa di kër këri ci kees yi. Lan lay def? Jàng Alxuraan. Mu ne bari waa na guddi yo fa kam min layaalin baataha alxawfu taaliya ala suwari tartiiri wal kawnu naayim. Bari waa na guddi yoo xam ne ñëpp dañuy yandoor di nelaw, nee na Sëñ Tuubaa di kër këri rek nekk ci Alxuraanul karim. Mu ne Sëñ Tuubaa moomu nag moo tax huwa alxawfu wal miqyaas rabba qulubana wa ajsamana fal kullu saafin wa naim. Nee na Sëñ Tuubaa daf noo defar ba suñuy xol set, moo dem bépp bakkaaru xol wala bépp tawati xol, nga xam ne cardiologue la boo xam ne xool na mboolem li ne ci xolub nit ci rëy ak kiñaan ak bëgg alal ak bëgg adduna ak bëgg daraja, yépp yuy yàqal xolub doomu aadama. Nee na Sëñ Tuubaa dindi na ko suñu xol ba mu set wicc, nga xam ne xalbun salim la ñu am, te yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salimin. Xol bu set boobu nga xam ne mucc na ci mbooleem gàkk yi, moom la Yàlla soxla ëllëg. Sëñ Tuubaa, Sëñ Mbàkke Buso nee na Sëñ Tuubaa defar na suñu xol ba mu mel noonu. Waaye mu tàggat suñuy jëmm nag ba ci magam ñooñu ci ngay déggee ñu ne diw daana taxaw 100 rakka, diw daana fanaane nafil guddi. Cheikh Abdoul Khadir Mbacké mii nga xam ne moom lañ nekk ci bisam di ko fàttaliku, daf daan fanaane guddi di naafila. Lu tax? Dañoo tàggat seen jëmm, defar seen xol, ndax xol mooy enregistré ak gëm Yàlla, te bu gëm Yàlla nekkee ci xolub jaam bi, ay cëram tàggatu ngir mën a jëf. Moo tax mu defar suñuy jëmm la, defar suñuy xol ba suñu xol jag, ba suñuy jëmm mën a jag. Noonu ñu meloon nag, nga xam ne daf leen a teel a xamal wut Yàlla ab naflaay du ko maye. Mu waxal boppam ne yéen maa ngi leen di xamal ne nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan muabada. Maa ngi leen di yëgal yéen ñii di sama ñoñ, ci ngeen xam ne jëkk ngërëmul Yàlla di ñëw fi man Serigne Touba, ay coonaa ko jiitu. Ameewul dara noflaay moom Cheikhul Khadim, te coonam bépp sonnul ngir moom rek mu jariñu. Xam nga kii ñaan wan fex biyal wara, Yàlla jariñal bindee fi ci man, wa nafa ijal misla xaysin karama, defal sama njariñ mu mel ni ab taw, ba noppi na nafaani wa bee yanfaul wara, Yàlla jariñ na ma te nit ñépp ci man la ñuy jariñoo, ba noppi nag ne wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri daa nafin bila darar. Nga xam ne amul benn lor, bokkul ak adduna mi nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na wala turi naf illa adxala darara. Adduna bu la wonee dara lu baax ba nga jàpp ne baax na, Sëñ Tuubaa nee na da cay tabbal nag ay lor. Sëñ Tuubaa nag moom ne na saa nafin bila darara, nga xam ne benn lor nekkul ci moom. Lu tax? Mooy dafa bëggal nit ñi ak mucc, bëggal nit ñi ak raw, bëggal nit ñi ak xettali. Mu ñëw taxawi ñépp, jël responsabilité bu rëy, mooy li nit ñi lot ci mënuñu koo def, mu ñaan Yàlla mu xiirtal ko mu def ko, muy liggéeyal jullit ñëw aghnina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Teelawul nit ñi ne leen adduna ak dara jotuxumaa jóg. Loola moo tax dëkk bi mu njëkk am ci adduna mu maye ko, muy Daaru Salaam, mu may ko maam Cheikh Anta Gaawaan, Cheikh Sidi Maxtaar, boole ko taalibe jox ko dëkk bi. Ñu ne ah, kii kat bu ko adduna taxoon a jóg wala mbooloo wala bëgg ay dëkk, dëkk bi mu njëkk am du ko joxe.
Bu fekkoon ne ay nit a ko tax a jóg it, bi muy sancee Touba te mbooloo mi bàyyi ko fu nekk di dëlëf dëlëf yi, du xëy bàyyi fi dëkk bi ci bay sasin dem sanc Mbàkke Bari. Bu fekkoon ne mbooloo ko tax a jóg it wala bëgg àdduna, du nekk Mbàkke Bari mbooloo mi toll ci bari goo xam ne bu ñuy séddale reer waxtu timis la ñuy tàmbali bay julli fajar, mu xëy bàyyi fa ñooñu ñëpp. Waaye ndeke moo nu jàngalal boppam ne sama coono yépp yépp, sama kër yu gent yépp, sama xiif bépp, sama rafle gépp, lenn dong moom ko yóbbee mooy bëgg a liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne aw ma genn bëgg, aw ma jenn jubluwaay lu mooy liggéeyal alayhi salaatu wasalaam. Wax na yafna alladi min umri qad baqiya fi shukri wal xidmati insha rabbiya. Sama dund gi yëpp li ci des danaa ko jeexal ci ñaar. Ak shukru mooy saxoo sant sama borom, waaye nag ban ak liggéeyal alayhi salaatu wasalaam. Mës sa yar kenn ci nga topp sa bakkan, ndax ñeenti noonu yi gàllankoor nit muy bakkan ak seytaane ak bànneex ak adduna. Ku nekk dafa ab gànnaay gu muy songe nit. Bi sëñ bi ñëwee nag nekk ak cheikhul kaamil, doon yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci war a yar nit ñi, ndax Sëriñ Moussa Ka nee na ko kamaalu rasulullahi mooy mat gu duutu sew, matuk sayyidil kawnayni lan jox Sëriñ Tuuba gi ñëw naa na yaay wuutaatu njool Màkka ci defar ku koy sikki sàkka réere jagleeg Sëriñ Tuuba. Kon moom kamaalu rasulullahi la wax, mat gi yonent bi mat, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa akmalul wara, moo gën a mat ñëpp xalqan wa xulqan, mooy ci bind ak ci jikko. Mat googu alayhi salaatu wasalaam gën a mat nag moom la donn loo Cheikh Ahmadou Bamba, moo tax mu ne kamaalu rasulullahi mooy mat gu duutu sew, matuk sayyidil kawnayni lañ jox Sëriñ Tuubaa. Waaye ndeke bi mu matee ba noppi dafa donn yonent bi, kon giñ naa ne yaay wuutaatu njool Màkka ci defar. Te yonent bi moo yar ay saxaabaam, message bi bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala, mu jaarale ko ci biir ay saxaabaam yare leen. Loolu nag moom la Sëñ Tuubaa def. Mboolem ku Sëñ Tuubaa yar, ku bakkan man ci yow dara amul, wala seytaane wala bànneex wala adduna. Bu dee bakkan dafay digal nit ki lu ñaaw, te gànnaay gi muy songe mooy rek. Sëñ Tuubaa mag ñi ko toppoon mu di leen yar, gis nga ni mu leen doon xiifloo, di xëy suba di liggéey ba ngoon, ngëbub cere ngay am, kolkolub cere wala kibéeru setal ak ndox nga koy jàllalee, boo ko amatee waxtu waa dil si ci suba si. Te doxul seen diggante cawarteeg liggéeyal yàlla ci diggante jàng alxuraan ak bind alxuraan ak di gor ak di bay di liggéeyal sëriñ bi. Sëñ bi kon indi xiif tegal leen ko. Seytaane genn gànnaay la am gu muy songe, genn fit muy saggan. Boo sagganee rek ci tudd yàlla, seytaane song la. Sëñ Tuubaa wax ne murit bi sóobu ngir bëgg a yàgg ci yàlla, ñett lay gànnaayoo. Daal di wax ne xam nga dañ dégg ñu ne bii aliment moo baax ci nit ki bu ko dee jëfandikoo, wala aliment bii moo baax ci gàncax sàngam. Sëñ Tuubaa ne aliment bi gën ci murit bi bëgg a yegg ci yàlla mu dunde ko mooy tudd yàlla. Xayru taami li muridi saliki dawaamu dikri dil jalaali malik. Mu taalif xasaayid yi, mu taxawee loolu kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat allahu arshada xilaami wal midaad. Moo tax mag ñi daan wird, di jàng alxuraan, di jàng xasida, ndax loolu mooy dikr. Mu ne waaye murit bi bëgg a demit faw mu am yóbbal, wa xayru zaadi tuqaa wal faqru liman lahu qablu wa baadu al amr, muy ragal yàlla. Sëñ Tuubaa nee na nag ragal yàlla ñaari tànk rek la am, mooy boo ragalee yàlla, lu la yàlla digal nanga ca ne, lu mu la tere bu la fa kenn gis. Amul beneen programme, mooy nga dig nekk ca la la yàlla digal, lam la tere nga bàyyi ko. Mu ne waaye ku jëm ci aw yoon faw nga yor gànnaay. Ama silaahuhu fa qul sayfu wara bihi yakunu qaatian xabla taban. Gànnaay gi nit ki yor ngir noon yii ma la wax, bu ko dogalee mu mën a jëflante ñoom, Sëñ Tuubaa nee na mooy jeesi sàmm. Maanaam ab murit li koy tax a egg mooy sàmm, sàmm ci lu bari, sàmm ci lu néew, sàmm ci baatin, sàmm ci zahir. Bu la dara jaral goree di, bul wéet mukk jaay sa ngor, Bu la alal jaral mukk jaay sa dignité ak li nga doon. Sëñ Tuubaa daf nu digal ne ab murit day sàmm lépp loo moomut na nga ko moytandiku, lépp looy wax na la wóor. Xoolal Serigne Cheikhou Bousso mi taaw Serigne Bousso bi ñu tudde ko Cheikh Amadou Fouti Tall. Serigne Cheikhou Bousso daawul naan meew, soow daawul ko naan. Mu ne lu tax ak sàmm? Mu ne li tax duma naan am soow mooy nag wiñ ko rattee laa xamut mas naa ruur ab toolam déet. Te ginnaaw xawma ne mas naa ruur wala musul ruur, kon naa bàyyi soow faw. Nga xam ne mel na meew mu bàyyi ko ci aw nag du ko daal. Xoola googu sàmm, ndax daf lay wommat. Sëñ Tuubaa ne na saalik bi nga xam ne na mën naa yegg ci Yàlla noonu lay jëfandikoo. Mu fexee kon ba éliminer seytaane ci loolu. Mu des bànneex. Bànneex, Sëñ Tuubaa nee na genn gànnaay rek la yor, mooy wax ju bari ju amul njariñ. Murit du am temps. Benn yow li Sëñ Tuubaa bind te xam ko ak am ko ak man ko war la, xamaguloo ko, amaguloo ko, mënaguloo ko, kon amuloo temps bay garam place. Jëmmi Sëñ Tuubaa mi nga yaakaar dund ak war a nafar ak dundam, jàngat ko, nekk warteef ci yow, xamaguloo ci sax benn ci fukk, kon ak jot waru la. Léegi nag kon mag ñooñu mu doon yar, daana leen woo guddi di leen wax ñaati baat ngeen fi wax. Sëriñ Mbàkke Bousso mu baax mi, sëñ bi mas na ko wax ne ko Mbàkke Bousso, ba nga xëyee léegi ñaati baat nga fi wax? Mu ne ko ah man de nit nuyu na ma fi, ma ne ko ana waa kër ga, ana njaboot gi, ba woppuñu. Sëñ bi dana ko bariwul, waaye bu ëllëgee na gën a néew. Kon ab murit bokk na ci li koy dimbale mooy muy wax njariñ tey noppi. Dañuy wax ne in kaana al kalaamu fidda la kaana sukuutu dahaba. Bu fekkee ne wax dafa nekk xaalis, noppi nekk wurus. Tubaab yi nee na amul ci adduna lu gën a rafet noppi, rien n'est plus beau que silence, amul lu gën a rafet noppi. Borom boo demee ci Salaahuddin Asafadi, téeréem boobu di al jaddu bil jidd, dafa wax ne wasmut fa fi sumti asraarun tadammanaha ma naalaha qattu illa sayyid rusul. Dana noppil, ndax noppi ay secret ngi ci yoo xam ne kenn lëmbu ku ma yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaye léegi toujours ñu ngi débat, ñu ngi werante, te débat yi li ci yées mooy dun débat lu suñu yoon nekk. Sëñ bi ni mu def waru ko def, sëñ bi mbaxanaa mi waru ko sole nii, sëñ bi warut a xoolee nii, weeri sëñ bi, sëñ bi ni mu toogee, sëñ bi kii mu wax loo, lijjanti woo sa ayib bi bopp, ayib bi sëñ bi rek ngay lijjanti. Di xool ay tuus fu ne nga sàbbal fa sa bët, lu nekk nga xool ko. Sa mbokkum jullit mu la romb nga jël baat teg ci moom. Nga xam ne da nga gis ñoo xam ne ci jataay la ñuy yendu ba ngoon, du ne sëñ Tuubaa ak yoonu géej ga, du ne Cheikh Ibra Fall ku taalibeem, du ne pësiyëf, diw ni mel, diw ni mel, diw ni mel, diw ni mel, di lekk, di lekk lu bon, di manaasu lu bon, ba jóge ci sa jataay dara Yàlla nekku fa, wala iyaasu billaahi, dara jarul loolu. Te loolu bànneex rek koy waral. Nee na mu des adduniya. Adduna nag, Sëñ Tuubaa daana wax ne adduna lum la wax du dëgg. Mu xam ne adduna ci jaxasoo xunta, jaxasoo bu bari ba amul njariñ, ci la adduna di songee. Sëñ Tuubaa andi uzla, mooy mës sa toog garam place. Te adduna, sëñ Mbay Jaxate nii laa moom dafa wax ne nan génne adduna sun xol fa sëriñ bi dëkkoo. Adduna day silmaxaalu xol ba muy palam. Nee na suñ xol bi nañ ci génne adduna ba mu set, luñ ciy dugal Sëriñ Tuubaa. Mu daal ne waaye adduna baaxul, ndaw lu mu wéetal def ko lu baaxul, bul génn nëbbul. Adduna day wéy, sab dund day wéy, yawit da ngay wéy, bàyyil yu xëy neen. Adduna, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na xobbu dunya ra'su kulli xati'a. Nee na bépp danger, bépp danger, njëlbeenu danger boobee mooy bëgg adduna. Bëgg adduna mooy jur iñaan, mooy jur lu baree bari ci ay melo. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam nee na caabi wépp ay mooy bëgg adduna. Bëgg adduna nag ndax dëddu ko mooy soli sagar? Déedéet. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na inna Allaha yuridu an yara athara ni'matihi ala abdihi. Yàlla bu la teralee day bëgg teraanga jim la teral feeñ nag, Yàlla du ko bëgg. Te ab jullit, sallallahu alayhi wasallam nee na jëpp alal ju lew ju sell ju baax ab jullit moo ko moom. Ab jullit day defar jëmmam, defar jikkoom. Ku gis sa jëmm xemmeem ko, ku jaxasoog yow fekk defar nga sa jikko ba mu mat. Waaye nit mi ngi sol ay sagar wala mu dëkke ay néeg yu rab ba noppi gën a bëgg adduna ki yeewoo ci ay étage.
Di dëkk ci kaw oto yu kawe yi, fekk bëgg àdduna ci xol lay nekk. Te bari na nit Yàlla ñoo xam ne seen àdduna dañ ko woon ginnaaw. Xoolal Cheikh Amadou Bamba ni mu doon defar mag ñi, di leen ko yar, di leen ko jàngal, xamal leen ko. Loolu moo ragalaat ci Sëñ Tuubaa ak njabootu Sëñ Tuubaa gi ba nee na moom ñeent yi muy fa nafsu wal xalq wa cheytaanu qad faragu min qasdi durriya li di nga taxat salaama. Moom dafa garanti mucc naa ci bakkan, mucc naa ci bànneex, mucc naa ci seytaane, mucc naa ci àdduna. Ñeent yooyu nag mucc ci jafe na. Sëñ Tuubaa nee na man mucc naa ci. Waaye bu mu ci muccee, ban programme la jël? Benn bi la dàq mu sori ko. Dafa wax ne jaawatu bil furqaani rabbi al muayn malak. Kon ndeke bakkan bu la moom moo baaxul, waaye moom sa bakkan moo baax. Moom sa bakkan bu jaamu Yàlla jotee nga jóg, moom sa bakkan bu lu def lu baax jotee nga jóg, mu bañ laa yóbbul feneen fu gënul. Waaye nga moom sa àdduna yi def ko muy sa yóbbal, sa àdduna bañ laa moom. Am na ñooñ seen àdduna seen dang-dang yépp suba ngoon du ñoom dañoo jiital àdduna, waaye àdduna leen jiital. Sa bànneex topp la. Sëñ Tuubaa nee na sama bànneex jeex na, hawan hawanan taxaa lil xaq wal xaq diinu la, amuma bànneex, Yàlla rek. Wax na ca Matlabul Fawzayni ne Yàlla na nga deel samay bànneex, nga xam na nga leen rey ba duma ko amati. Waaye nit ki li bon mooy mu topp bànneexam. Sëñ Tuubaa nag moo leen mag mu mas a defar. Sëñ Ibrahima Diop Almasi dafa wax ne fala tara waxidan minna fa taxsibuhu ila amiran kabiran xalfahu zumaru. Koo gis ci noonu rek bul ko jàppee lu may ab buur bu mbooloo bari topp ci ginnaawam. Melaw buur la ñu am te jikko jëpp di diine lislaam. Kenn ku ci nekk foo fëggu xolam Yàlla ju leer nañ nga cay fekk. Foo ci gis nit ay rongoñam a ngi daanu ci dënnam ngeen xalam Yàlla. Waaw, ku wommate ñii say sa ñoñ njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp ñu wommate leen noonu. Amul ci kaw suuf àdduna ku mën a andi lu wuute ak li si Ahmadou Bamba andi. Amul, waxuma nag ñenaan diw andi lu gën a kaw, déedéet, lu ni mel kenn mënu ko andi ci kaw suuf. Doon ko ne àdduna du ñàkk. Xam nga tey hôpital boo dem am na margu, hôpital yépp am margu. Bu fekkee ne nag da ngaa andi sa malade di dugg ci hôpital bi, tasante ñiy puus ab néew di ko yóbbu ca margu ba, nga ne ñii mënuñoo faj ndax ku fi dugg dee. Hôpital boo dem it am na margu, dañ fay dee. Mooy foo wër ci àdduna rek am na ku yées. Yoonu murit bul ko atte ci kiy taxawaalu ci mbedd mi. Yoonu murit bul ko atte ci waa ji wëndeelu. Yoonu murit ci kan nga koy atte? Da nga koy atte ci ka mel ne Sëñ Tuubaa bëgg. Tey doy na bu nee murit, mais ndaw ñi jaxasoo nañu, xam nañ Cheikh Abdoul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir doy na xam-xamam, yaram, njariñam. Mais doo fekk mbandeer yi muy wëndeelu fee nga xam ne lu ko neex wax, lu ko neex def, loo wax mu ne ci Bàmba ji la, est-ce que fasaale maa ngi sa ginnaaw, Sëñ Tuubaa amul morom, nga Siise ko ci yoon wi. Boo demee ca Tijaane am na mbandar yu mel noonu, am na Xaadiri, am na Layeni, fépp la am. Mais ñi ci mbedd mi deesu leen atte yoon wi. Boo attee ñi ci yoon wi, ñi ci mbedd yi di taxawaalu te jaaruñ ci li sëñ bi bëgg, boo leen attee yoon wi da ngay juum. Sëñ Tuubaa yërut kuy mooy Yàlla, Sëñ Tuubaa jurut kuy mooy Yàlla, Sëñ Tuubaa yërut ku yëggut ci Yàlla, Sëñ Tuubaa jurut ku yëggut ci Yàlla. Sëñ Tuubaa ñi mu yar dañoo yegg ci Yàlla di yeggalaate. Sëñ Tuubaa ñi mu jur dañoo yegg ci Yàlla di yeggalaate. Loo cay jànge mooy bu ñu nee ku ñu wax imaamu Ali at-Taqafi dafa wax ne nit balaa yar nit nañ xam ku ko yar. Xam nga boo doonee ab président daayira wala nga doon ab conférencier ba yàgg nga xëy rek jël sa kaala teg sa bopp na man cheikh naa, ay mbandeer yi topp la yu jëmul fenn. Nee naa Ndakaaru ku fa mbooloo topp ba nga jàpp da ngaa am mbooloo, amoo mbooloo, ndax am nañu dañoo mënta fay luwaas, amuñu luñ lekk, foo jëm ñu topp la di la yëngalal, nga jàpp da ngaa ami taalibe bi, fekk ay dóorkat nga yor, amoo ay donga. Dakar a xat rek. Waaye bala ngaa topp nit da nga xam ku ko yar. Nit ki Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne imaamu Junayd di nee na, Sëñ Tuubaa nee na imaamu Junayd di nee na boo leen seenoon nit mu ferantulaay ci kaw jaww ji, peru kurusam di rot meew, bu leen ko topp, ndare xamoo leen lim nekk ci ndigal Yàlla yi. Bu nekkee ci li Yàlla digle, Sëñ Tuubaa nee na ngeen topp ko. Bu nekkee ci li Yàlla di tere, bu leen ko topp. Daal di wax moom Sëriñ Tuubaa ne bul gis nit rek ba mu yéem la nga tàmbali koo tagg. Fala tadumma wala tamdax fatan abada qabla imtixaani kama qad jaa fi l masal.
Inna rijala sanadiqun mughafalatun miftaaha bimtaani famtahin wasini. Nit ki bala nga ne mooy waaja, Sëñ Tuubaa nee na nga ko xool ba xam nan la doone waaja, mooy na nga ko xool ba xam li Yàlla digle du mu ca nekke. Waaye ki nga xam ne faalewul waxtu julli, faalewul koor, faalewul jenn jëf ju baax, bakkanam la topp, ànd ak aw nit di leen nax, Sëñ Tuubaa nee na bu leen ko topp. Te Sëñ Tuubaa nee na wa man tawajjahat annaasu ilayhi wa tawajjaha huwa ila nafsihi aw ila anfusihim dafahum rabbu naas ila naar allati waquuduha annaasu wal hijaara. Sëñ Tuubaa nee na képp ku nit ñi topp te yow min topp wanoo nit ñi Yàlla, lu mooy wan leen sa bopp baa nga wan leen ñoom seen bopp, Yàlla dana leen boole woom ma tabal sawar. Te léegi loolu dafa bari, te ci Sëñ Tuubaa la ñuy delluwaat. Bu ko defee nag benn waaye ba jóge ci àll ba xamul li xew, li muy wax mooy xoolal murit yi, xoolal ni leen yare, fekk déedéet, ñam dajeel du ñu ay murit, ñam dajeel du ñu ay murit. Ndax Sëñ Tuubaa nee na bépp murit bu aju ci man, la ma la jëkk a tere mooy lu xaraam ak luñ sib ak lu lënt. Wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wacci rabbiya an tatruku muharraman wa ma kuri li wacci rabbikum wa kullu mushabi. Nee na bépp murit bu ma yaakaar jox ma boppam, maa ngi lay digal na nga bàyyi lu xaraam, bàyyi luñ sib, bàyyi lu lënt. Daal ne man alima al jamia fal yufariqa wa man biha jahila fal yurafiqa. Képp ku xam ne lii ma la tere yaa nga ca lu xaraam la, bàyyi ko ci saase. Nee na boo ko xamul bul toog rek na xaw ma ko de. Sëñ Tuubaa ne déedéet, boo ko xamul demal wuti ko la ko xamal. Kon jàngale na ay yoon yoo xam ne nit ki war na caa teg tànkam ba meloom woowu fa mu bëgg mu yegg fa. Jàngale googu mu jàngale defar ay nit, ñii mu defar diine rek la leen defaree. Mel na mag mu Sëñ Tuubaa defar, fu mu la yebal dëkk bu mag magum Sëñ Tuubaa sanc, boo jubee dëkk ba jàkka ja ngay sëkk seen wala jumaa ja, boo duggee ci dëkk ba alxuraan nga fa fekk muy liir. Kon dafa donn yonent bi, liggéeyal yonent bi loo xam ne ñëpp ci lot. Léegi Cheikh Ibrahima Diop da wax ne ko waris nabiyal Mustafa isqadamtahu bima kullana an mislihi sarmadan yeli. Yow da ngaa donn yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéeyal ko loo xam ne nag ñëpp lot nañ ci. Mi ngi ci lottee nag fa axtaaka fadlan gaaba an xayri mumkinin. Léegi nag mu jox la loo xam ne kenn amu ko. Moo tax sëñ bi sañ a wax ne ilayya qaada lahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Yàlla jox na ma lu kenn mës la am, tey nag kenn dutu ko am sama ginnaaw. Te mag ñoo xam ne seen cër ci Yàlla ni mel ak fan yegg, ñooñe ni ñu ragale woon. Wax ne naa la ci jox misaal, wax naa léegi Serigne Cheikh Bousso. Am na ci mag ñoo xam ne buñ masaa gàkkantu sax dañuy wut kër yi def ko seen i bët. Am na dañ daan takk buub ci seen baat di xerendu ngir bañ a nelaw. Am na ñoo xam ne waxuma la faat waxtu, waaye jullit mbooloo rek buñ ko tardee dañuy wax ne ñoom lu baree bari raw na leen ci aw yiw. Seen bët du xool lu xaraam, seen nopp du ko dégg, seenu làmmiñ du ko tudd. Ñooñu la Sëñ Tuubaa defar, ñu di ay cheikh. Lii Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Abdou Khadir wax ne dafay responsabilité bu rëy. Xoolal ni Sëñ Tuubaa yare nit ñi, defar leen, kenn ku nekk melowam am noonu mu mel nag. Adduna bi riir faaw nag li dugg ci lépp mooy mbargu boobu ma la wax, noonu lay amee fépp. Waaye booy natt ab murit dëgg, da ngay seet ña dox doxiin wa ab murit bëgg. Te yoon wi ñi ciy riir fi ne bari na ñu ci yëngal mbooloo topp leen, mbaar mu yegg defalagun ko Sëñ Tuubaa. Ay nit a ngi fi mbooloo topp leen, ñuy rëg-rëgi fu ñu fanaan nit du nelaw, rëg-rëg tëll tëll am fecc ak yëngal dee su te yegge ci Yàlla. Sëñ Tuubaa lu maytoon maam Thierno, mayu ko sëñ Mbàkke Buso, mayu ko Cheikh Ibrahima Fall, du ko may gone guy dooru judd. Bari na ñu nuy topp fii ñuy rëg-rëg yi, mbaar mu yegg moo ma sa dégg ñu ne mbaar mi ñoo ko yeggale Sëñ Tuubaa amul. Jumaa jun tàmbali ñu ne ñoo ko yeggale déggul, jàkka jun tàmbali ñu ne ñoo ko yeggale. Loo am lekk jëndee wata jox say soxna di wëndeelu te naan Sëñ Tuubaa amul morom. Te kooku Sëñ Tuubaa ku jóg nga dal ci kawam. Maanaam képp ku naan lu ma am Sëñ Tuubaa ma ko jox te tegoo waa kër Sëñ Tuubaa ñi fenn, yow waxuloo dëgg te amuloo jom, amuloo ngor. Te bari na ku naan lu ma am sëñ bi la ba noppi dépassé waa kër Sëñ Tuubaa ñi, amul jom, amul ngor. Ndax Sëñ Tuubaa waxuma la bàyyi fi doom wala sët ñu ne lii deret yi Sëñ Tuubaa la. Mbokk yi, bu ne woon kaddu gi Sëñ Tuubaa fa wéeru woon, nu ñu def kaddu gi? Ñii di ngarañ kaddu gi, ñii di ko akkati yóbbu. Am na ñoo xam ne ay weñ lañ leen suulaale, ñii ñu ne xeer bi bàyyi ko ndokk lañ leen suulaale. Bu ne li mbubbum Sëñ Tuubaa la, ñu ne suulaale lañ ma ko, lii sa fegg wi Sëñ Tuubaa mas na koo laal. Waa léegi kaddu gu Sëñ Tuubaa wéeroo, guy gu Sëñ Tuubaa wéeroo, ngeer gu Sëñ Tuubaa mën a romb, mas a romb ngeer gi bu mënee ramm nit ba nga gëm ko, deret yi Sëñ Tuubaa nag mooy lan? Deret yi Sëñ Tuubaa lan mooy deret yi Sëñ Tuubaa? Ñu ne tey pisaal diw sëñ Abdou Khadir Sëñ Tuubaa, diw sëñ Abdou Lahat Sëñ Tuubaa, diw nangam. Yow nga mën a màggal mbubbu, mën a màggal ngeer ak kadd, te bu surtout Sëñ Tuubaa waxee deret nga wut baat boo ca teg, xamoo Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dafa tookee waa këram.
Te maa ngi lay wax ne barke Cheikh Amadou Bamba mosoo dégg kenn ku gudd fan am barke amu wér dëkk xas waa kër Sëñ Tuubaa. Gaaw a dee, wopp ju metti, torox ci àdduna ba ne tat, say bokk di la wër te kenn du la saafaraal. Ñaanal sax ku la ko bëgg a def fatu baa mu ko tukki. Kon li ñuy màggal dañ ko war a xam. Mën a romb sëtub Sëñ Tuubaa di daangar daangar foo jëm nga ne damay siyaare ji kàdd gee wala ngeer gee lay siyaare ji wala rat gee, jaay pësif ak ngeer ak ku kadd bu Sëñ Tuubaa jaaroon képp. Mais dara ci Sëñ Tuubaa nga xam ne waxuma la doon sëtub Sëñ Tuubaa, waaye taalibe Sëñ Tuubaa képp caaxaan doo taxu ko doon. Sëñ Tuubaa taalibe mi ci biir li Rasuulay tànn la tànn, ixtaara maxtaarahul muxtaaru ni'malahu faxtaarahu wa huwa muxtaaru wa muxtaaru. Maanaam murit mooy piir ku ko doon rek da nga war a xam sa bopp. Waxuma la nag doon murit doon alali Sëñ Tuubaa. Ñu war a bàyyi loolu xel, xam ko bu baax a baax. Ba ca topp it te melo yu war koo gis mooy nun war nañoo defaraat suñu bopp. Waaye ñaata yoon la ñu Seex Sidi Muxtaar xàjj? Mbokk yéen a ngi seetlu at mu jot mun dugg sëñ Sidi Muxtaar nee na bu ma ko déggati. Seetlu ngeen loolu, at mun dugg rek ba mu doonee sëñ Tuubaa ak léegi, at mu jot nee na bu ma ko déggati. Ñaata yoon la sëñ Bass génn ci télé bi? Am na bopp moo koy waxal boppam, nangam dégg naa ko bu mu amati, nangam bu ma ko déggati, mayetuma kenn nangam. Ay waay, ay waay, mbokk yi, ana suñu worma, ana suñu worma suñu diggante sëñ Tuubaa? Yow yaa ne loo ma digal ma def, loo ma teree ma bàyyi. Mais mës ngeen a gis genn benn raay buy fekkee saxaar? Saxaar gi kay moom bu wàccee raay bi dañ koy moom la ñuy delloo si. Mais sëñ bi daa war a wax lu sëñ bi wax, yow waxoon nga ba noppi, yaa ca génn. Mbàkke, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Mu ne la jaamul yàlla tey liggéey tey joxe addiya te sàmm ci ndigali sëñ bi te moytu tere. Nga wàcc ko ba noppi naan sëñ bi daa war a wax. Bët bu set ñu artunu, maanaam tàngal xolub sëñ bi rek ban daasee ci nekk. Te bët bu set sëñ bi artunu nanga bu ma ko déggati, mayetuma ko kenn. Ñu jàpp ne ak murit daal mooy ay vagabond yu dajaloo. Sëñ Tuubaa buggul lool. Wali qaada ahbaban bihim uzhiru nuska. Sëñ Tuubaa ne soppe yi ma am, taalibe yi ma am, mooy ñoo xam ne ci lay feeñal topp gi may topp yàlla sama borom. Ñooñu mooy ñu piir ñi qualité yu wormal yu tege ci yoon woowu la Sëñ Tuubaa di tànn. Jamono ju jaxasoo joo xam ne lu neex nit def, lu neex nit wax, kenn amatul worom. Xoolal lan la Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa nee na wajal saxiirana yuwaqirul kabir, wajal kabirana yuhaynul saxiir. Defal samay ndaw ñu waggar samay mag, defal samay mag yërëm samay ndaw. Xool ko ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, njabootu Cheikh Amadou Bamba gi, mësuguloo gis mukk kenn ku toog ak kilifaam ca kaw wala kilifaam wax mu tontu amut. Ñoo dàq banku, ñoo dàq lemu, ñoo gën a nooy, ñoo dàq jëfe joxe addiye, ñoo dàq dal. Bu ñu demee ban mag léegi ku ne xamatoo dimension kii mag la wala sama kilifa la, waaye daal yow lu sa intérêt ngay carte ba ku wax lu la neex rek nga yëkkati sa kàddu. Mag it day yërëm ndaw. Nit ki yoon wi mu jaar ba jàll, gis na am na ay xur, am na ay dëgg sërëx, ndaw ñiy ñëw da nga leen ci orienté na leen ah boo leen ñëwee moytu leen lii, moytu leen lii, waaye ne cell ba ndaw daanu ci kam nga ne xamoon naa ko. Loolu Sëñ Tuubaa daf nu ko jàngal. Bokk na ci melo yooyu am jamono addi ko mooy murit benn baat lañ leen xamee woon te mooy seen li gën a fort te mooy ndigal. Léegi seetlul bu nu nee yoonu murit, lan moo tax ñu ne porte parole? Xam nga mënoon nañ ko belli ak sabar gu dajji ko rek, fu neex nit toog, fu neex nit wax. Waaye ki moom yoon wi sax bu bëggee wax daa am fu muy wax loo. Léegi nag Gana Messere bu ko ñaari nit tàmbalee wër rek, yii am caméra yeeg Facebook yeeg internet bi, ma daal di cay tab bi lu ma neex wax nit ba pare na fugum. Léegi nag koo xam ne li ngay dégager ngay encaissé doo ko am, bëgg ku la gëm te doo gëmee mënta am, bëgg doon kilifa te kenn du doon kilifa mënta am, bëgg na ci kaw te kenn du ne ci kaw mënta am. Te yàlla noppi na, yafalu ma yasha faalu lima yurid. Sëñ Modou Abdou Khadir mu baax mi daana wax ne bu yàlla rëddee nga far, mu rëddaat nga far, da lay rey suul la rëdd ci sa kaw. Yàlla noppi na. Lu tax diw di mel nii? Lu tax diw am lii? Lu tax diw yegg fi? Loolu moo bari ñu mu andil coono. Sëñ Tuubaa bi am na ñu ne ci réew mi ñoo xam ne seen cardiaque ba du se démonté. Lu leen ko yóbbee? Sëñ Tuubaa nee na inna alladi yaba sururi yakmal Amal la si yatlubuhu fa yaxmadu. Képp koo xam ne sama mbégte neexu la, ci torox rek ngay dëkk. Képp koo xam ne sama mbégte ngay sàkku, ci sant rek ngay dëkk. Moo tax bu la mbégteem Sëñ Tuubaa neexee, foo dajeeg sa waay murit noo def, mu ne sant Sëñ Tuubaa rek. Amal la si yatlubuhu fa yaxmadu. Ki nga xam ne moom lay sàkku sant rek, jëwriñ na nga def, murit na nga def, mu ne sant. Mu mel ni kon yooyee nag lañ war a jëli. Xoolal tey dafa am ku ma nettali ko def Serigne Moustapha Diop. Nee na dafa am ku ma sa jógee ci Sëñ Tuubaa, jigéen la, dem Machar Diop fekk fa Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari. Te Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi ku ne xam ne cëram, ku ne xam ne xam-xamam, ku ne xam ne fa mu toll ci Sëñ Tuubaa. Lu mu wax dane bi julli jotee dane ana ki jógee woon kër Sëñ Tuubaa? Ñu ne ko ah ñëw na, jigéen la de. Mu ne waaye man waxuma, dama ne kenn du jógee kër Sëñ Tuubaa ma di la jiite. Loolu lan la ci jàngale? Di jàngale ne lu mu bari bari xam-xam, Sëñ Tuubaa meneen mbir la. Waaw, Sëñ Tuubaa bu doon xam-xam bu bari wala mën a julli mën a woor, Maam Mor Jaara lu muy jébbalu ci moom? Moom Maam Mor Jaara ñoo bokk Sëñ Mor Anta Sali, ñoo bokk Soxna Jaara te mag ko. Sëñ Mbàkke Buso kon lu muy jébbalu? Maam Cerno kon lu muy jébbalu? Mais kuy naafila 100 rakka, Sëñ Tuubaa ne na Maam Mor Jaara ak Sëñ Mbàkke Kajoor laa gis ñu def leen ci bàmmeel, ameelul Yàlla benn xaq, ameelul benn jàmm benn xaq, te teewul mu raab jox boppam Sëñ Tuubaa. Kon Sëñ Tuubaa da nga naan beneen mbir la nekk. Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mii ñu roy ci taalibe bi ñëw na kër Sëñ Touba di siyaare ci Sëñ Touba, yem ci Sëñ Mbàkke Buso, addi yi jim yor yëpp da koo jébbal Sëñ Mbàkke Buso, daan na ko yaay mbokkam, yaay mbokkam, daal di delluwaat wuti addiye. Yow nag doo Cheikh Rafal, doo dara, am gànna misère rek moo xam ne sa maam sàmm ak jaay daqaar ak buy ak sump képp la nekkoon ci réew mi. Dëkkub tubaab bi neex nga yor benn karkarog wata ak ñaari néeg yu yegg. Ku wax nga ne day fontu sëñ diw normalu ci laa bokk, waaye ku ma ci boolewul sëñ bi daa waroon, sëñ bi warutoona, lu tax sëñ bi lépp ak sëñ bee murit laa, waaye sëñ bi cëpput googu murit am. Cheikh Ibrahima Fall gis na sëñ Saliou Ndiarème 1930 la fi Cheikh Ibrahima jóge, 1915 la sëñ Saliou gën a jamono. Mais kooku ñaata at lañ fi nekk? 15 at. Mais Cheikh Ibrahima Fall seen na sëñ Saliou Ndiarème, ba mu ko séenee mu toog ci pénc bi dana keekan la, ñu ne ko kee de Serigne Saliou doomi sëñ Tuubaa. Cheikh Ibrahima Fall na ah doom liggéey ya ngi door a jot, dégg nga, liggéey ya ngi door a doom yëpp demee la fa kër ga, looy am na ma jox, looy am na ma jox, takk kaalaan ci ndiggam, dajale addi yëpp ñëw jal ko ci kanam sëñ Saliou. Bi mu ko sottee ci kanam sëñ Saliou, lu mu ko wax dane ko maa ngi xam nga li ma fas ci addi ji mooy di liggéeyal sa baay sëñ Tuubaa ba sama bàmmeel di ko liggéeyal, liggéeyal sa baay sëñ Tuubaa. Maam Cerno borom daaru jógee na Njaaréem, soxna may, soxna moomi, soxna Maymuna, muy soxna May Kubra, soxna May kar ko ca mbeddum mu mag ma, lalal ko fa ay sér, ndax boobu bu ma saa jógee Njaaréem dañ leen di lalal ay sér. Maam Cerno yëgul loolu, dem ci kóor yi, jógee Njaaréem lu jubali ci kóor yi. Bi maam Cerno demee ba toog, ñu ne ko soxna May de ma nga ca mbedd ma de la xaar, sëñ Mor Jëbuma, mbeddum sëñ Mor Jëbuma, ña nga fa de la xaar, lalal la fa ay sér. Lan la sëñ borom daaru def? Borom daaru dafa takkaat jógee sukóor yi ñëw Daarul Muxti, jaar ca mbedd ma, jaar ca kaw sérieux. Mu ne lan? Mu ne xam naa ne bégal ma ci rek la bëgg, tamay bégal ko rek laa bëgg, ndax sëñ Tuubaa bàyyam. Maam Cerno borom daaru, soxna Maymuna ma ñëw na néegam ci bayti di xool bagage yi, bi muy yewi ko borom daaru boole bagage yépp ak néeg bi jox ko addi soxna Maymuna. Te xoolal tërbiyu sëñ Tuubaa di rekk sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa gërëm la lu ne nga am ko, waaye bu doomi sëñ Tuubaa ñëwee xoolal leen ko joxe war ma jooju. Sëriñ Bachirou Mbacké waxoon na Cheikh Abdou Lahad Mbacké ne ko foo dem loo fa gis bëgg ko, buñ la ko joxut jël ko, ndax sa baay moom lépp. Xoolal ñooñu ni ñu amee woon war ma ci buñ gisee sëñ bi, buñ gisee kook sëñ bi, amuñu benn jamono bu ñuy suufeel wala ñuy gotteel lenn lu bokk sëñ bi. Waxuma la loolo, waaye seen digganteeg ñin bokkal sëñ Tuubaa rek dañ daan wax garanti ci seen biir. Koo ci wax mu xeeb boppam. Am na ci ñu daan fanaane arash, am na ñu daan fekk xadara ba, am na ñoo xam ne dara umpu leen woon, wér seen wilaayatu wér ba sëñ Tuubaa saxal ko. Waaye kat la seen wilaaya di wér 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 wér, bu ñu gisee sëñ Tuubaa wala lu bokk sëñ Tuubaa ñu raam. Mag ñi toppoon sëñ Tuubaa ndax dañoo jamono wutoon ak doomi sëñ Tuubaa yi. Doomi sëñ Tuubaa yi dañ leen daan liggéeyloo.
Ñuy liggéeyal doomi Sëñ Tuubaa yi, ndax dañoo doyloo woon rek Sëñ Tuubaa gërëm nañu, am nañ ngërëmul Sëñ Tuubaa, duñ liggéeyal doomi Sëñ Tuubaa. Waaw, nun gisuñu Sëñ Tuubaa, ñu néew ñoo ci dajeeg doomi Sëñ Tuubaa. Kon sëti Sëñ Tuubaa yi lañ jamonoon teel. Léegi yow sa maam demutoon ci Sëñ Tuubaa, sa baay demutoon ci doomi Sëñ Tuubaa, yow nga ne sëtub Sëñ Tuubaa doo ko liggéeyal, moroom nga ko def. Fan nga bëgg a jëm? Boo ñëwee ci garage bi, oto bu fi nekk nga soboote ko, bii amul radiateur, bii batterie bi daa yàqu, bii day tàng, bii day sobe, yéegoo ci benn oto te bëgg a dem, fooy dem? Sëriñ si fi nekk ñoo fi nekk. Te Sëñ Tuubaa àdduna du soppi ko ba mu jël nit ñi ca bitti def leen ay original, def ay këram, waa këram ay pokoti, ay ordinaire, mënta nekk. Sëñ Tuubaa kat ba ko waykat bi dana ko defar nga say bokk, kon ay bokkam la jëkk defar, defar ay jàmbur ba ñépp jag nga jàpp sa njàmbur. Bokki boppam la jëkk defar. Mel ni mbokkum Sëñ Tuubaa moo xam ne li mu am kenn am na ko amul. Lu ne mën naa bari fi yow, waaye sëñ bi, parce que tey cër bu la Sëñ Tuubaa jox, loo bari bari mbooloo, loo am waa kër Sëñ Tuubaa nga koy yët. Xoolal ci seex yi ci yoon bu tabaski jotee demal kër Seex Sidi Muxtaar, bu koor jotee demal kër Seex Sidi Muxtaar, lu waaye am yët Seex Sidi Muxtaar, ndax Seex Sidi Muxtaar a jóg di leen siyaare ji? Déedéet. Kon ginnaaw yow loo am ak lu mu bari bari ca sëñ Seex nga jëm, kon xam nga ne yow sëñ bi li mu defal waa këram defalu ko kenn. Te mag ñooñu pëstéef boobu la ñu yore woon ñoom. Melo woowu leen Yàlla jagleeloon ci nangoo joxe seen alal. Milliard mel na mag amu ko woon ci mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa, milliard. Mais mosunoo song benn sànc jamono Sëñ Tuubaa bu yëngut. Jumaa Njéeréem bi ñu koy tabax, 100,000 daanaka moo ëpp ci joxe addiya par ak sëñ Manu beeg ñooñu, 100,000. Mais ñaata milliardaire nekk ci yoonu murit fi ne fu ne waaye taxaw fa yëkkati sa loxo, Sëñ Tuubaa ma dimbale, lu ma am Sëñ Tuubaa la, te benn sànc yëgul. Oto bi nga jëndal sa soxna képp boo ko joxe woon ci sëñ bi mooy gën a kër gi nga wutal sa soxna, te bu ëllëgee da ngay faatu, keneen yor soxna sa, keneen dëkkee kër ga. Mais li nga def ci sëñ bi yàgg moom ba sa bàmmeel. Tey la milliardaires yëpp, mais tey lay sànc yi gën a taxaw. Koo ci gën a naw 100 000 lay joxe addiya, jàmbaar yi ba noppi di ko naw. Te nag dañ la ciy bëgg a defaale morom, faaw nga di ko lëng ak di ko tapp tappal. Gis nga sëñ bi moom baax rek la am. Gis nga Cheikh Amadou Bachir, boo ñëwoon tey ci moom du la wax toogal suuf, bu fa bag nekkee sax mën na la bismillah, déedéet, moom daa amut lu bon, baax la am. Waaye yow yaay xam ba xam war nga faa toog wala waroo faa toog. Ku baax lu baax rek la am, baax lay joxe. Bul jàpp ne sa dayoo ni toll, waaye ñoom baax rek la ñu baax lañ lay jox. Xoolal mag ñi, gànnaar amatut. Xoolal Ceyeen, mag ñi lañ daan jóge fii ba gànnaar yanu ay gaal. Sëñ Balla Joor, sëñ Balla Joor Mbakke, keroog bi sëñ Tuubaa di takk gaaw ca Mbakke Bari jëm Jeewal, dafa waxoon ne ku ma mën a yenu sama gaal te doo ko teg ci suuf te doo tàggoo ko njàpp. Xoolal boobu jamono, ku ma mën a yenul gaal gi doo tàggoo ko njàpp te doo ko teg ci suuf. Sëñ Balla Joor yenu gaalu sëñ Tuubaa gi ak diisaay ba ak njàpp ma ba Jeewal. Keroog bi mu teggee gaal gi, deru bopp bi dafa ànd ak teeñ bi teggee ko ngir diisaay beeg tàngaay. Waaye lan la ko jural? Keroog bi mu génnee àdduna, bi ko Cheikh Mouhamadul Fadil di jullee, sëñ Fallu bi muy jullee sëñ Balla Joor dane gaal ga mu yenuloon sëñ Tuubaa kat ca Ceyeen, tey la ma sa mi ngi door a yenneeku, mi ngi door a yenneeku, waaye tey jii lay xam li ànd ak sëñ Tuubaa di jëriñ. Tey jii ca Mbàkke Bari gaal gam yenuloon sëñ Tuubaa tey lay door a teggi, waaye tey jii lay xam nag li ànd ak sëñ Tuubaa di jëriñ. Sëñ ma baabu Géey keroog bi mu génnee àdduna, sëñ Tuubaa wax, sëñ Tuubaa dane ma baabu kaang la, fóore la, walliyu la, waaye tey jii lay xam li ànd ak man di jëriñ. Kaang la, fóore la, walliyu la, waaye tey jii lay xam li ànd ak man di jëriñ. Am na ci mag ñoo xam ne àdduna bëgguñu foon dara. Dañ ne sëñ Tuubaa doom doom ju ñuy doon sax bëgguñu ko fi. Am na mag ñoo xam ne soxna denc ñu ko, amuñu sax soxna, dañ ne duñ fi denc sax soxna. Luñ mës a am jox sëñ bi dañoo fag ko, mosuñoo dajale dara, mosuñoo am dara. Ba noppi gën a yaru ñëpp, gën a dal ñëpp, na nuut, kenn dawul yëngu. Sëñ Tuubaa jàngal nañu ko ci Cheikh Ibrahima Fall, nee na Ibra Fall li ko tax a raw mooy déet ma sa génn ci làmmiñam tàbbi sama nopp, mais li sëñ bi santaane kenn mënu ko, taalib bu koy wax doo dem. Sëñ Modou Aminta Fall nee na liy dàq am picc mooy dàq ndigal muy ho. Sëñ bi nee na nangam nga ne oh loolu de kenn mënu ko. Kon faaw nu xam ne lu jamono jaxasoo jaxasoo jaxasoo, Du ñàkk Sëñ Tuubaa am gaayam yu tege ci yoon wa. Gis nga durriyatan tayyiba, njaboot gu sell, gu laab, gu baax, gu tege ci yoon. Adduna bi lu mu jaxasoo jaxasoo, Sëñ Tuubaa du ñàkk ñu mën di yeesal yoonam wi. Ala kulli xaalin, lu jamono jaxasoo jaxasoo, nga gis sëtu Sëñ Tuubaa bu mën a taxaw donn taxawaayu sëriñ bi ci meloom ak jikkoom ak jëfam ak diineem. Du fi jeex mukk. Kon ab sëriñ amatul njuumte la. Li sëñ bi yoroon it jeex na, njuumte la. Sëñ Tuubaa nee na li ma yor du fi jóg. Nee na sama barke bii, barkeb Sëñ Tuubaa bii, barkeem bii, nee na lu yaa lu landi la te lu sax la. Feeg Yàllaa ngi fi, sama barke di fi nekk. Saa yoo xëyee daal gisoo jant, gisoo weer, gisoo asamaan, Yàlla amatul. Sëñ Tuubaa nee na boobaa sa barke jeex. Waaye ndax barakati waasiatun wa baaqiya baqaau mulku di hibaati safiya. Sama barke dafay sax, du fi jóg mukk. Toll ni Yàlla toll nekk fi dutu jóg. Loolu nag moo am. Kon nun noo war a defar suñu jikko. Melo yii nu mel moo waral ku jóg yàpp yoon bi. Buñ doon def taalibe bu jóg, bu nodd jotee jàkk ji la gën a jege nga dem di liggéey sa place, di jàng sa xasaayit, di jàng alxuraan, di yóbbu addiye, jàpp sa càmm sa njàmbur, kenn du nu yàpp. Waaye murit boo xam ne fecc rek, taasu rek, Sëñ Tuubaa fu ne lañ koy tudd mbokk yi. Léegi la nga seetaan télévision, ñu génne image Sëñ Tuubaa, photo bu leer, nga naan annonce bu war a am ak xalifa général lay bëgg a wax ak wala màggal guy bëgg a xew, am tëgg ca topp, ay waykat ñëw. Léegi la gis ku sol col gu rafet, sol colu baay faalam, takk maxtoom, takk ndiggam, yorub tengaa dem, nga ne lu muy bëgg a wane, ay jigéen di ko tàccal muy fecc. Te bu noppee kat dana man Sëñ Tuubaa rek laa gëm. Image yi bi mu tàmbalee am, faw ñu attaqué yoon toujours. Loolu nag bu fekkee ne murit bu nekk mel nga ne la Sëñ Tuubaa digal, ku yem fi yow rek xam lan mooy Sëñ Tuubaa. Te yitte jin jox adduna, jox ko suñ programme yi bopp, sëñ bi ci war a jiitu. Ndax Sëñ Tuubaa kat ba mu ko tëllut lanu tal, ba mu ko tëllut lanu tal, ba mu ko tëllut lanu tal. Nekkul ba ñibbi si njaareem gii, njaboot gi wër ko, mu naan Yàlla defal nangam, Yàlla defal nangam. Mais xoola ba ko tubaab yi yeew ca Gabon, yor ay fetal di ko fetal. Xoolal bi muy wax ci waqaali xafidun ajaali qahaaru min jumlati al ida wa xaalitumu armaahuhum wal madaafiu. Loolu loo ciy déggee mooy Sëñ Tuubaa daanoon ko fet, daanoon ko jami xeej, daanoon ko dóori kënu. Xoolal barki dem bi may benn kilifa di nettali ci café, mu ne posen bi ñu defoon ci café pour jox ko Serigne Touba, biñ ko koy jox dañoo wax ne bu ko naanee ñaara maanaam kaas bi bu ko naanee bu duggee ci gémmiñam rek day exploité, exposé lay def, wala bu ko naanee maanaam day takk ba jeex. Gis nga bi ñu joxee kaas bi Serigne Touba, seen ko mu teg ko ci tuñam, madame bi jàkkaarloo woon ak Sëñ Touba day kat-kati di lox ndax tiit ngir kaas bi Sëñ Touba di jox. Sëñ Touba naan kaas ba ba mu jeex dellu ci nafilaam. Te moo ne moom ba mu ko tëllut lanu tal, noonu nag bu ñu ko talee lañ ko taladi. Mboolem ku noo attaqué rek sunu meloo boppa, maanaam ku yëpp sëñ bi ci noonu la jaaree, noonu la de. Ndax noo wax lu ñu war ta wax, noo wax lu ñu defut, noo mel lu ñu war ta mel. Nan jàpp sëñ bi, nan jàpp ñuñ sëñ bi, nan waggar sëñ bi, nañ waggar waa kër sëñ bi, nañ yéenante jàmm, nañ bëggante, nañ jàppante. Lu waay yéene boppam na ko yéene mbokkam. Waaye nag kun tudd wax ci moom lu baax nga ne waaye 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 lu mu ci wuti, mais ah sa waay de waaye doy na waar. Nan yéenante jàmm. Wax naa ko sëñ Cheikh Abdou Mbacké Bali barki démb, sëñ Cheikh Abdou, sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, ci plateau bi ñu doon def ci sëñ Cheikh Awa Balla ci Dakar. Ma ne ko yaa Cheikh Abdoul Bachir, màggalu Touba gii ñu leen jox, ñëpp dañ ci war a ànd jàpp ci. Ko am sa 200 ne maa ngi ci comité bi wala sa nangam, lu ko waral tey koo xam ne amoo gasoil bu la yóbbu Dakar, ku la jox organisation màggal gi noo koy defar? Amaguloo ñaari garam bu yoo sañsee pour génn ci nit ñi, ku la ko jox bala ngaa xotti rek wala nga fóotlu rek xaalisu budget bi jeex. Kuy martu kenn du ko séddale loo, kuy martu Kenn du ko séddale loo. Booy séddale da ngay séddale loo ku regg, waaye koo xam ne ndab lu mu teg taxaw tiim ko di martu dara dara si ay loxo, kenn du ko séddale loo. Kon Cheikh Mouhamadoul Bachir dañ ko war a séddale loo ndax mate na ko. Loolu la ñu war a xam. Wax naa ko keroog ci jataay boobu sëñ Fallou Galass la, ma ne ko Cheikh Abdoul Bachir kenn ku ne ci noonu da ko war a jàpp. Waxuma jàppam nag intérêt, jàpp ngir yàlla de, jàpp rek te yàlla tax. Waxuma jàpp ngir dana ma musal nangam, déedéet, jàpp ngir yàlla. Man fi ne fu ma dégg ko tudd ma jóg, ñi ko war a ngi nii xam nañ ba xam lekk naa ñaar dërëmam wala lekk naa ñaar téeméeram. Waaye man ginnaaw jaam jaamaat képp la, te lu ne maa ngi koy am ci sëñ Touba. Kon kii sëñ Touba yor yëfi sëñ Touba moom du ma seetaan kenn du ko fel, du ma lekk teraangay sëñ Touba di ko bàyyee ko noonam, jom fekkewu ko. Lu baax lu ne yaa ngi koy am, fu ne yaa ngi fay wàcc teraanga ju nit ku baax di am. Nit ñi mënuñoo weesu am kër gu rafet ak wata bu rafet képp bu ñuy dawal, am nga ko wees denc dara, mëne su ko weesu. Leneen lu waaye am dala ëpp lu mu denc képp, mais benn néeg lay am, benn lal lay am, benn wata lay war. Léegi nag loolu boo ko amee ba noppi, tey ku attaqué Cheikh Abdoul Bachir yow da ngaa war a jóg. Man foofu rek laa ko teg. Keneen ku attaqué woon keneen nit damay jóg. Man sëñ Touba moo ma intéressé ci loolu. Moo tax damay wax ne bu te képp koo xam ne yaa ngi naan ko kocc benn baat, war ngaa am loo seetaat ci sa bopp. Bu ko neexoon toog fii, damay wax ne sëñ Cheikh Amadou Bachir du ab président daayira wala ku jógee ca cinkooli ñu ñëw andi la na la toogal fii rek yor yoon wi. Sëñ Abdou Khadir ay bàyyam lañ ñëpp doon, kenn ëppalewu ko. Mag lees koy def waaye gën koo jege sëñ Touba amut, ndax Mbàkke la sant, sëñ Abdou Khadir ay bàyyam. Mu boole alalam, xam-xamam, tangam, jaxasoog nit ñi, di kilifa gu yor mbooloo, yoru njaboot, te bët bu seen nga gis gone gu yarandi ko na wellat jël baat teg ko, te ñàkk joma tax nga di ko def ndax sa kilifa yëbu loolu. Léegi li muy jékku ngir noonu te lu jag rek la ci jublu de, lu baax na yoon wi am ndam rek. Boo seetloo ñi ci bitti ñaar te bokk ci yeneen tarixa yi nawee nañ yoon wi ci Cheikh Amadou Bachir, xam-xamam, diplomatie am, yaram. Sañ-sañam ci meloom bu baax bu muy doxe. Mais kon nit ki booy jàpp da ngay jàpp te yàlla tax. Doo jàpp ngir sëñ bi dana ma may junneeg, sëñ bi dana ma may 400 rek, sëñ bi dana ma jox 50. Déedéet, jàppal Cheikh Amadou Bachir ngir yàlla képp, yàlla fay la, féete la foo xam ne kat fa nga ko féetee war a lool. Mais Gana Messere benn waay de, Gana Messere di dox fi ci mbedd mi, benn waay wax ko dara, benn waay dóor ko mu daanu, na ko lu tax ngay wax Gana Messere dara, ndax day waxtaane sëñ Tuubaa. Wa léegi Cheikh Abdou Khadir mi jur baayam, mi baayam nag muy sëtub sëñ Tuubaa, yow buñ ko waxee dara doo jóg nga ne yëgg-yëgg yi naan non gars yi sa waay de wax nañ ko dara, ñàkk jom. Est-ce que yow sa sëriñ fi mu placé bu fi yóbbuwul sa sëriñ dana ko man? Ah, nee naa koo xam ne yow miir bi la fa sa bàyyi yegg bàyyee mënoo koo miiree mu yegg. Ah, ku la jox programme réew mi da nga koy yàq rek. Doole war ma ji te sëñ Tuubaa rek tax. Sëriñ bi dafa ëmb ñëpp yiir leen, muy sëriñ bi Tuubaa séddale ay yëfam it. Sëñ bi kenn defalu ko la nga bëgg, moom li mu bëgg rek nga koy defal. Sëñ Tuubaa ak njàmbaar taxu koo defal li nga bëgg, waaye moom mooy bëgg nga defal ko loo dara, loolu mën a sotti nga mën ko ko defal. Xam nga dañu daan wax jamono yi fi sëñ Saliou di door a bàyyi ko, dañ daan wax ne jamono ju doomi sëñ Tuubaa nekkoon. Xam nga sëñ Tuubaa dafa programme yi adduna am. Dafa wax Cheikh Massamba bis, dafa génn ci njaareem ne ko Massamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama borom won na ma sama ëllëgi jamono, won na ma li koy yàq, jox na ma li koy fekk ba fekk naa. Sama borom won na ma sama ëllëgi jamono, won na ma li koy yàq, jox na ma li koy fekk ba fekk naa ko. Ndax juróom-ñaari sooroor jamonoy doomi sëñ Tuubaa la am. Xam nga yoon wi bu doon ne bu fi kenn bàyyi ko rek yoon wi taxaw, kon liggéey sëñ Tuubaa bi lu mu doon. 1927 bi fi sëñ Tuubaa di bàyyi ko ci zahir, jenn jumaa moo fi amoon muy njaareem, jumaay Tuubaa amuloon. Ginnaaw sëñ Tuubaa la jumaay njaareem am, ah, ginnaaw sëñ Tuubaa la yeneen jumaa yi am. Juróom-ñaari soroor ginnaaw doomi sëñ Tuubaa la am.
Boo demee ci Nuuru Daarayni, Sëñ Tuubaa dafa teel a tontu gaa yi wax dane ma assalaamin li yaquudu mufhima dawil xilaa wa nukrin xad afhama. Yàlla wommatal na ma kuy wedam loo ñi ma bañ ak di ma weddi di ma diingat. Yàlla wommatal na ma. Boo nee du dem ñu jekki-jekki Ndakaaru keroog bi ñuy tàbbal Sëñ Tuubaa ci néegam bu lëndëm boobu amu fa benn koñ. Tey Sëñ Tuubaa jumaa ji gën a rëy mu am ko ci biir Ndakaaru. Kon loolu képp koo xam da ngay diingat ak a weddi, Yàlla wommatal na ma lu lay wedam loo, man nga ko jàng ci loolu. Noonu mu mel tey barki démb li Mourchid Ayane Thiam wax, ah te tey bu fekkoon ne ab taalibe murit yeey wax nga ne mais Mourchid Ayane Thiam dama ne ko keroog dafa wax ba yeggal, ma ne ko am nga jom de, ko am jom nga. Mu ne baatub amirul muminin mooy Cheikh Sidi Muxtaar. Waa léegi amirul muminin mooy Cheikh Sidi Muxtaar, mu ne nag Cheikh Mamadou Bachir mooy samay bët yi may xoole, sama làmmiñ yi may waxee, sama tànk yi may doxee. Waaw léegi noonu bëti sëñ bi, tànki sëñ bi, loxoy sëñ bi, làmmiñu sëñ bi, lu ñuy xoole ñun suñu bopp dañuy wuti weer ngir bañ ñu yàq suñuy bët, di tuufu ngir bañ suñuy bët yàqu, suñu loxo yi ñuy xam fi ñu koy jaarale xam fi ñuy jaar. Léegi nag sëñ bi nag diwee samay bët mooy samay tànk mooy samay loxo. Léegi kuy xoole kenn di toqi loqi bëti sëñ bi wala kenn di fatt sëñ bi, loolu yow yaay war a dox sa diggante ki bëgg a def loolu ba tax du ba doon mu sotti. Nga gisit ne ni jamono mel dafa am luy réglé. Tey ñaata nit ñoo yëg seen bopp ci màggalu Tuuba? Xool programme bi, boo demoon tey Bambilor ñu ngi mel ni yoon waa ngi door a sos. Lu tax yëg nañ ne kon màggal gi dañuy ñëw foofu, mboolem murit bu fa nekk yaa ngi yëg sa bopp. Boo demee Kaolack loolu nga yëg, boo demee Sine Saloum yépp lu ko waral ñu nos doxe wow doxee. Kon nu it nan bu nu amul alal it amuñu doole it suñu xol nay sëñ Tuubaa ju wér, dara bañ ko rax. Sëñ Tuubaa ju wér bu tabbee suñu biir xol rek ñun ñëpp am jàmm, ñun ñëpp li ñuy wut ni ñu ko bëggee noonu la ñu koy amee. Kon maa ngi sant kilifa yi bu baax. Sëñ Alaaji noo ngi lay jaajëfal, waxoon naa la ne ku mën a yaatal nga sëñ Alaaji Buso. Taalibe yii mu dox seen diggante ak Cheikh Abdoul Bachir, kenn ku ne cër ba nga am ci Serigne Bachir jot nga ci.
Ak a baax.
Kenn ku ne ci ñun ñëpp amul benn bis boo naan ko damaa bëgg a gis sëñ bi, mu naan la daa jàpp ak négal ba ngoon, danaan la moo la koy nosal ba ne la mën ngaa ñëw. Maanaam jegeel na nit ñi Cheikh Abdoul Bachir. Maanaam sëñ Alaaji mi bokk na ci ñi tax sëñ Bachiru xam yittey nit ñi ak seen position yi nit ñi nekk. Sëñ Alaaji mi tax na nit ñi xam loolu. Kenn koo xam ne te kat bu doon koy yàq bari na ñoo xam sëñ bi du leen nuyu, ndax dana wéet ak moom door a fatu. Te Mbakke Mbakke moom bokk na ci mbiram mooy lu mujj ci noppam loolu lay jàpp. Loolu mooy seen mbiram moom, lu ci mujj rek loolu la ñuy enregistré ba keneen indi leneen. Kon loolu ak defar la sëñ Alaaji nekkee ci bopp place. Ci ngoon bi may soññi léegi li may wax mooy yow da ngaa bokk ci kër gi, maanaam ñëpp kon da ngaa bokk ci kër gi mooy ñëpp la boole ci kër gi. Tey ay daayira ngi fi yoo xam ne bo damay ànd ak moom sëñ Bass yónni ko ci béréb ñu ànd, waa jàkk yàlla ngi fi. Tey foo dem lu ñuy wax sëñ Alaaji miinu sëñ Mouhamadul Bachir booleel. Te li gën a yéeme mooy buy dem day wut ku ko waxal, maanaam nga xam ne moom wanewut adduna, wanewut daraja, waxul maa féete fii, mën naa ñëw toog ne xanaa ñu koy présenté naan sëñ Alaaji sëñ Alaaji, waaye moom du wax, ku mu àndal yow lay jox nga wax, ku fa nekk rek mu jël daraja ju jox la ba noppi noppi.
Te ku am cër.
Waaw, te di waroon cër. Kon xam na ne moom li muy defar mooy yan bii sëriñ Bachir yanu, kii day jàpp fii, kii jàpp fii, kii jàpp ko fi. Kon noo ngi koy sant baax a baax bu soo di la jaajëfal bu baax, di la ñaanal Yàlla suñu borom gën laa dëgëral ba yéene jigaam yépp, di ko ñaanal sëñ Maamu nit moom it di sunu sëriñ, di sunu soppe, di jaajëfal bokk yépp, di leen gërëm, di jéggulu, di ñaan Yàlla jataay bi Yàlla na yàgg, mu yàgg koo daje, te lépp luñ ci jëfit ñu daje cee ngërëmul ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba. Kon mbokk yi war a am ñu nu wax ne dañuy yëkkati ay kaddu, nu jox leen ñu yëkkati. Sëñ Maam Mor Mbaye, noo ngi lay sant yow it di la jaajëfal ci sa taxawaay ci bëgg sëñ bi ak mu jaral la. Yàlla yàlla boole nu dimbale ci barke borom Touba. Jàngkat yi sëñ Alaaji ak sëñ Cheikh, noo ngi leen di jaajëfal, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ku mas ni jàkk nag ci moom sag jaaxle jeex seex jiili moom, ku mas di tàllal ay loxoom dootoo jógaat di sàkku ñaan. Ku toog fi moom sa xel mi dal.
Ngir ñépp daal lay bàyyi xel. Day daa di féexal yow sa xol, laaj la ba laaj la say cosaan. Kooku diwa moo ana diw, nga daa di jaaxle naa ko diw, mu daal di lay gàgganti yow, leeral la nag loo xamuloon. Xam nga li tax mu doon imaam? Dafa bëggoon xayral anaam, sëñ bi ko fal xayral imaam. Danaa la wax nag kañ la woon bis bam ganee adduna moom, fa la ñu naa Daarul Halim, moom la wolof yi waaye ndaam Seex Abdurahmaan ma nga fa woon. Muy 3 fan ci utam xarit, sëriñ bu mag bi ni bërit ni nañ ma wool sama xarit, am naa fi gan gu doy kiimaan. Nañu ma wool Ceerno mu ñëw, ma wax ko lool mësul la xew fenn fu dul fii. Ceerno ñëw, lii la ko yónni daa di ñaan. Danaa la yónni nga tudd gan gi, sa yoon wi na gudd, ngir loo dajeel duñ ko tudd, yawmal xiyaam du gis safaan. Ku gane addinay ramu, waxtu wu màggee di ramu, nu xam ni gaynde daa yemu, ba muy dikk la seddu woon. Moom bu newoon tey Indochine, foo xam ni fii kenn du ko seen, jar na ku ne jaay sa cosaan ba teg ko bët sàkku ci ñaan. Lii tax ku juddu seeti ko, ku faatu it ñu wooyi ko, Bàmbaa ko wax nu topp ko, ngir ku mu jullee nga dem jinaan.